ويسير الردى من الواسع الوهاب، فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñuy seetaan fii ci Univers Info ak Dakar Plus, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkale ci bés bi nga xamante ni mooy bés bi tax ñu ñëw ñun ñëpp Touba fii pour dundandoo ko mbokk taalibe yëpp, muy màggalu Touba. Mu des nag benn 24 heures rek, il ne reste que des heures, incha Allah, ñu daal di féete bi nga xam ne mooy boobu la fête. Waaye dafa bokk ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla, buñ nee màggalu Touba xelam da ciy dem, dañuy dem si moom muy Cheikh Béthio moom Serigne Saliou, ci nag yeeg bernde yeeg cant gi nga xamante ni da ko daan def at mu jot fii nga xamante ni moom mooy Janatul Maxwa. Liggéey bi nag mu bokk fi ci ay loxo yu wóor ñu koy yeggale. Bokk na ci kenn ñu toog ak moom koo xamante ni ku ko jege woon lool la, te lépp loo xamante ni day jëm ci wàllum nag yeeg séddale yeeg bernde yi, moom da ciy dox lu liggéey bu am solo, muy jëwrin Adra Fall. Moom la ñu toogal fii nga xamante ni moom mooy ci penc mi, ci daral gi fii nag yi nekk rek ñu koy séddale. Waaye bala ñoo sori dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu soog di tàmbale li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Jëwrin, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi la koy delloo bu baax jëwriñ, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou, Yàlla bàyyi ko fi. Ñaanal sëñ Saliou diggante wér ak mucc ak tawféex ak kattan mu liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, di leen nuyu leen waa Univers Info ak Dakar Plus. Di bëgg lool ci ñëw gi ngeen ñëw suñu biir. Fi ngeen ñu fekk nag, da ngeen ñoo fekk ci ñun boucher bi. Ci barab bi ñu nekk ci jeexitalu liggéey bi. Ndax tey jii la sunu liggéey di jeex ñun boucher yi. Ndax bu ci kanamee tuuti war naa fekk ñu jox ñëpp nag yi. Ndax nag yi dañ ko war a jëfandikoo suba ci bis bi. Ak ginnaaw suba bu sëriñ bi yeewee. Moom ngeen fekk nii daanaka ñu toog di xool li fi des ak ni koy tëralee. Ren nag sëriñ Saliou Ndigal Thioune daa yeesal liggéey bi, moo daa yokk waañ yi ba pare yokkaat ci leen lu bees sàq, mooy oto yi daw ba ci pénc bi rangaloo fi di wàccee nag yi. Teewul nag yi nga xam ne danga daan dàq di ko dugal Touba, teewul it loolu noonu la ko defee. Moom ngeen gis ñu du ko wane ci télé bi. Noonu daal liggéey bi tëddee ren. Fi ngeen fekk nii nag mooy ñi ngi jox wàññi ci jeexital li leen toll, mooy wàññi. Jox nañ kilifa yi nekk biir Touba di njabootu sëñ Touba gi, njabootu sëñ Saliou, jox daara yi, jox sañtaan yi. Ci sañtaan yi lañ toll nii. Di ñaan sëñ bi defal ñu wér ak kàttan mën a yeggale ko jàmm.
Amiin waay. Waaye ren bu ñu mënoon a xayma rek ci nombre de nag yi nga xamante ni dajale ngeen ko indi ko pour jox ko comme pour séddale ko, ñaata lay toll?
Waaw, loolu de moom xam naa ndeysaan sama mbokk journaliste yi ku ñëw rek loolu ngay bëgg a laaj.
Waaw.
Nombre bi, chiffre bi.
Nombre bi macha Allah, dañoo gis nombre bu takku boo xamante ne gisuñu ko woon daaw.
Waaw, mais yéen ñëwoon ngeen fi daaw.
Waaw.
Enclos bi nii mu toll. Ci guddaay bi.
Waaw.
Mën naa nekk. Waaye yaatuwaay bi melu woon nii daaw. Waxtu wi daaw fekk nañu noppi. Benn nag des fi. Fii ba fi may wax ak yow nag yaa ngi fi des. Kon loolu day wane ne kat fi mu toll woon daaw romb nañ ko ren. Ndax sëñ Béthio kat moom moo ne ku sant yokk. Nee na bu fekkee li nga màggalee ren gii moom nga bi nga màggalee daaw moom ngay màggalee ren. Waaw, kon yow yokku woo. Moo tax mu néew ak mu bari, bu dee junni dana teg téeméer, te wàññeem moom cheikh bi wàññeem ci téeméer la ko tàmbalee. Waaw, mooy yokkute gi. Dan naan amoon nañ téeméer, amoon nañ junni, teg nañ 200 wala téeméer, amoon nañ junni, teg nañ 300 wala 400. Noonu la ko doxee. Waaye ku xool ren gii xam ne sëñ Sall yokku na ñaari yoon lam defoon daaw. Tey ñu ñaan mu gën koo mën te yàgg koo defal sëriñ bi.
Amiin waay. Jëwrin, ku la xam xam sa digganteeg Cheikh Béthio, sa ànd ak Cheikh Béthio fan la tàmbalee ak naka ngeen xamante?
Waaw, man day bokkoon naa, mën naa ne ci ñi nga xam ne dañ daan weddi. Ndax waaw. Ndax waaw, ndax daan na ñëw sunu koñ ci boori essence toli mag, maa ngi dëkk essence toli mag.
Waaw.
Am ko fa woo Ma jóge géej romb ñuy siyaar oto bi.
Waaw.
Ma ne waaw, lii lan la? Ñu ne sëñ Béthio moo fi ñëw. Boobu mi ngi oto bu noir.
Waaw.
Ñuy raay, ma ne waaw, léegi ba ci lan raaye oto ak yooyu ñu waaw. Ma ne ah, après taxul woon ma xam ko.
Waaw.
Cant gu mag gi mu daan woote golf.
Waaw.
Moo tax ak jëf ji nag yi ni daan jaaree suñu koñ di jàll jëm fora jëm croisement Cheikh bi, loolu bokk na ci li tax ma gën a xam. Waaye pecc mi.
Waaw.
Pecc mi.
Waaw.
Ak nag yu bari yi.
Waaw.
Waaw, loolu jural nañu.
Waaw.
Maanaam ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Di toog ba bis.
Waaw.
Ma dégg ñuy wax ci moom.
Waaw.
Ma ne waaw, ma ne leen ndax man su ma bëggee dem ci moom naa ko gis. Ñu ne waaw, ma ne leen yóbbu leen, lii mooy sababu man ma jébbalu ci moom. Waaye lii ma ci fekk muy ak mbaax, moo ma may ay kër, moo ma may soxna, ay soxna, teraanga ju ma am moo ma ko defal, lu ma xam ci lu baax moo ma. Ndax bi may ñëw ci moom, boole seen li nit di def, lu sàcc alalu jàmbur mbaa naan sàngara mosuma koo def. Sàcc alalu jàmbur bokkul woon samay mbir, naan sàngara bokkul woon samay mbir, waaye lu nit lu ndaw daan def daanaa ko def. Ma ànd ak moom, mosuma tere, ma gis muy tere nit ñi. Ma ànd ak moom, ma dégg mu naan képp koo xam ne da ngay póon, boo mu jubee ñëw ci man, danga may fos ko, danga may xeeñ comme foos bu ñu vidé. Ma di siyaar ci moom du tux.
Waaw.
Mbaa may nekk ci lu neexul Sëriñ Tuubaa. Man ca loolu la ma Sëriñ Tuubaa dimbali ba ma jaaree ca ballu mën a doon. Moom nag mbir mi du moom.
Waaw.
Déedéet, mbir mi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Saliou mi ko def nii mu mel.
Waaw.
Kooku la. Waaye bu ndee wax cheikh bi, ku naqaree xam lay doon.
Waaw.
Waaw, ku naqaree xam. Administrateur civil la, dan naan géwël la, ñu ne jàngul nasaraan. Ci biir yoonu murit, li nga xam ne moo mujj ci Cheikh Ibra.
Waaw.
Muy togg di joxe.
Waaw.
Loolu doon aw yoonam.
Waaw.
Te doon gi mu doon aw yoonam, sabab bi mooy daa nekk Kawlax, yëg ak cant, wut gàttam rendi, ànd ak ay bokki boppam, muy ay jigéenam ak i doomam, dem fekk Sëriñ Saliou ca daara ja ci naaj wu tàng jër. Seen sëriñ bi simi seen dàll di fecc di ñëw. Ban ne dërët yegg si yegg suuf ak tàngooru métti woowu.
Waaw.
Cheikh Sëriñ Saliou Mbacke ne ko moom moo Béthio, yow moo Béthio, lan moo jar ngay dox ci naaju tàng wi?
Waaw.
Mu ne ko Mbacke, sant la rek, sant la rek. Mu ne ko ah, na nga xam ne bis ni ki tey de, moom Serigne Saliou ne ko bis ni ki tey de, na nga xam ne Yàlla bég na, yonent bi bég na, Serigne Touba bég na. Cheikh bi na naa ma jóge ca nag, xam ne lii laa def, Yàlla bég, yonent bi bég, Serigne Touba bég, dootuma ko bàyyi.
Waaw.
Loolu mooy li ko inspiré ba cant gu mag gii tey lii nu gis sëñ Béthio di wax ci xeeti bernde, te ci moom nga ko gis te dootu ko gis ci keneen ci yoonu murit. Mënees na koo roy nag, waaye doon ko mënul ne, raw ko ci it mënatul ne, mënul ne.
Dëgg la, am na solo. Mu mel ni it moom dafa nekk un éternel incompris, maanaam dañ ko nit ñi dañ ko umpale lu bëree bëri, waaye ci tab gi ak ci yërmande jeeg bëgg Serigne Saliou yi, foo ko natt rek weesu na ko. Est-ce que am na benn anecdote rek boo ñu mën a expliquer ci sa diggante ak Cheikh Béthio ak cofeelam ak Serigne Saliou?
Waaw, cheikh bi bëggam Serigne Saliou yeggoon na ci lu naaj tàng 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 du sol daal biir kër Serigne Saliou. Lu mu tàng tàng du tegoo kol, déedéet. Te it bu ñëwee ñoo la sëriñ baa ngi ci biir, day toog rek.
Waaw, di xaar rek.
Rek yow kay yaay dem yëglu sëriñ bi ne ko diwa ngi fi, waaye moom du ñëw biir kër Sëriñ Saliou Mbàkke ba yàkkamti.
Waaw.
Te it ci dundu Sëriñ Saliou musuma fàttali ko fu nu àndee ak moom dem ci génn kër kilifa biir Touba te Sëriñ Saliou Mbàkke yabalu ko fa. Kër sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Saliou yabal ko sëñ Abdou Lahad. Kër sëñ Sohaybu, kër sëñ Mourtala yabal na ko fa. Bari na ci ñoo xam ne yebal na leen ñu dem ci ñoom, waaye sëñ Béthio jug dem te sëñ Saliou yebalu ko fa amul. Loo ko dégg seen ci yoonu murit, loolu lu mu rëy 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 Ak lu mu yëm nit ñi, Serigne Saliou jox ko ci ndigal, loolu yitteelu ko. Serigne Saliou yamale ko woon ak kenn, moo tax mu teg ko. Serigne Saliou dana ko Béthio mbaa yàkkamti woo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko du ma ànd ak ku yàkkamti, du ma ànd ak ku ragal. Te yombul woon booba ci jamono yoonu jamono jooju, yoonu murid fi mu yeggoon, ñu naan bañum nasaraan doy na jaamu Yàlla. Sëñ Béthio doon administrateur civil, ñuy tudd ci moom ab cheikh, ba pare muy wër di fecc. Ñu ne administrateur civil la, ba pare di wër di fecc, naan Serigne Saliou Mbacke nee na. Ñu naan loolu waxul moom, bu demee Touba sax du ko gis, pecc mi ñi moo ko def Serigne Saliou ak nangam ak nangam. Ñu dem ba mu yàgg, ñu naan monte lii mu yor de di ko def, Serigne Saliou ko koy jox, lii mu yor de Serigne Saliou ko koy jox. Ñu dem ba mu yàgg, ñu ne nag yi muy joxe, nag yi muy dox di ko jaarale ci mbedd mi di koy luwee. Ñu dem ba mu yàgg, ñu ne amul morom. Kooku Serigne Saliou Mbacke, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke. Mais cheikh bi kenn mënu koo xam, kenn mënu koo xam ci modestam. Li ko taalibeem bi gën a ñàkk ci solo ci biir taalibe yi moo ko jaral mu jóge ba fii dem ba Casamance fekk ko fa. Bu dee dafa am jafe-jafe, ay mbokkam tinul ay mbokkam taxawu ko, may na fi nit, wutal la chambre à coucher, wutal la salon say biiri bokk, may na fi nit soxna ñu lay ngénte, lañ ca war a def lépp moo ko def. Ba pare ñëw toogal la say biiri mbokk nag, pare la ba wutal la ndam say biiri mbokk. Moo tax ñun dañ koy sant bu wér wér wér. Lu toll noonu nag comme jóge ci yow, faaw nga yëg ko. Waaye nag fi mu nekkoon ci ñun, lañ ca ñàkkoon, sëñ Sall ndigal fees na ko dell, fees na ko dell. Li ko ko may nag mooy tur wi nga xam ne daa yokk ci turam, ndax kat Faam Sàmb lañ koy wax, sëñ Saliou Mbacke tuddee ko sëñ xoy, tuddee ko sëriñ Saliou. Waaye ndigal mooy gaay, mooy wurusu yoonu murid, mooy wurusu yoonu murid. Ku jug ñu dàkkantalee ko, ñu dàkkantalee ko sëriñ Saliou Ndigal Thioune. Kon ñun ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax yoon wi mu jaar day doy nañu sëkk. Ñun day nii mu mel rek lañ soxla ci moom. Sëñ Sall am na yar, am nay tekki, neex naa bëgg, am na yërmande, am na ci sutura. Ñun ñii ànd ak woon ak baayam te mu àndoon ak ñoom liggéey bi, bët ba ñu bàyyam ba daan xool la ñuy xool. Ñun dara wutewul ak ñun ni meloon ak cheikh bi, ñun wutewul déedéet ci ñun, ndax sëñ Muntaxa couleur na lépp. Sëñ Muntaxa kël na lépp, daa jël mbirum sëñ Béthio téyel boppam, jël njabootam teg ci yoon. Ñun nag ñu ngi sant sëñ Sall ndigal bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi wér, te digganteem ak sëriñ Cheikh Mbacke mii, yàlla bu ci dara dugg, yàlla bu ci dara dugg, lu ci yàlla lu ci nar a dugg yàlla nag fu suñu borom jëlee. Cofeel gii mu am ci sëriñ Cheikh Mbacke, yàlla na yokk, yàlla na yàq, yàlla na yokk lool. Lii am barki démb muy jébbale caabi Matlabul Fawzeyni, dem leen Matlabul Fawzeyni, fexe leen ba dugg biir Matlabul Fawzeyni, ngeen xool la fa sëñ Sall ndigal liggéey. Sëñ Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Béthio kat moo ñu daan wax naan xawma ci kan la liggéey sëñ Aliou Mbacke bay di yàqool, waaye du sëñ Cheikh Mbacke mii. Daal na xaar leen ba mu toog. Keroog bi muy wax loolu këram mooy bis bi sëñ bi làqoo ci suba ga ci fajar googu, bi muy toog di wax loolu, Macky Sall ngi toog ci loxo càmmoñam. Ñu wër woon ay mbana ba ñëw fekk ko ci fajar googu mu toog, mu ne xaar leen ba mu toog, xawma kan lay yàqu liggéey bi sëñ Saliou bi di yàqoo, waaye du moom mii, ndax moom lii rek la xam. Waaye sëñ Cheikh ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëñ Cheikh, gàcce ngaalaa, gàcce ngaalaama njabootug sëñ Saliou Mbacke gi, déggoo leen ci dara, gisoo leen ci dara. Kenn ku nekk yaa ngi sa la sa waajur wa bawoon. Du nu ànd ak kenn ci bakkan, du la jay, soxlaalu la. Boo leen joxee 10 ñu del ñu dolli la ci dolli la 20. Ñoom ñoo neex a àndal. Déggoo leen ci dara lu yëngu ci yoonu murid, amul dara loolu dégg ci, te moonte ñu ngi liggéey liggéey bu rëy ci yoon wi. Xool leen sëñ Moustapha Saliou, xool leen sëñ Bass, xool leen sëñ Mourtada, sëñ Mourtada. Dafa yéeme lool.
Dafa yéeme.
Yàlla na sëñ Saliou Mbacke téyel boppam.
Amiin, amiin. Waaye dañ koy tëjee fenn rek, jëwrin, macha Allah, comme ni nga ko gisee, Serigne Cheikh Béthio liggéey fi liggéey bu am solo, dëddu am ay mbir yoo xamante ni xew na boobee ba tey nag dañu gis séparation dafa am ci ñaari camp. Ndax ñaa ngi xaar probable réconciliation entre waa kër Soxna Aïda yi ak waa kër Sëñ Saliou Ndigal Thioune?
Non, séparation amul fii.
Ah, ñee kat fi ñuy màggalee ak fi.
Waaw, nit ku ne sañ ngaa xool li la neex nga def ko. Waaye séparation amul. Tawfeex gi yoonu murit, kër waa kër sëñ Béthio am, mosuma koo gis ci yoonu murit.
Ah, ci naka?
Sëriñ Muntaxa, sëñ kilifa ko wàcc. Sëñ bi laaj ko. Xalif général des mourides laaj ko. Ne nañ mu ko indil. Ba yeggoon ci buñ ko indiwul mu jëlali ko boppam. Yónni sëñ Bass Abdou Khadre ci dëj ci biir ci jour bi. Ne ko waxal ma leen ne kat sëñ Béthio, yéen taalibe yi, sëñ Béthio dafa njaboote, kenn ku nekk xoolal fu la neex nga jébbalu ci moom. Waaye yéen ñëpp topp leen ci ginnaaw sëñ Sall Ndigal Thioune. Eh, xaajaloo amul de.
Ah, est-ce que ñoom topp nañ ci ginnaaw sëñ Sall?
Ah waaw, topp ci. Ah, da nga leen di gis.
Waaw, ma ngi noonu, moo tax ma ne la.
Sunu waajur yu jigéen yii àndoon ak Cheikh Béthio. Mu juróomi soxnaam yi. Kenn ku nekk bi nga simbee da ngaa sol sa daal ñëw ci sëñ Mountakha siyaare ko. Sëñ Mountakha jox la ndigal ne la topp leen, ànd leen te topp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal. Waaw, ku ci deful loolu jar naa lijjanti.
Toppul ndigal de kon.
Man sama kàddu amul solo. Déedéet, kàddu sëñ Mountakha amul moo am solo, ndax sëñ Béthio laataa muy làqu dafa sol dàllam dem ba ci sëñ Mountakha, wéet ak moom, wax ak moom.
Dëgg la.
Bi sëñ Béthio làqutoo, bi sëñ Béthio làqoo lanu toog, maa ngi toog ci kanamu sëñ Mountakha, muy wax may dégg, kenn nettaliwu ma. Na sëñ Béthio moo ñëw fii dénk ma boppam.
Allahu akbar.
Wax ma lu bari, waaye loolu lépp ak cant la ko def. Daal na coow lii ngeen di seen. Bettu ma, ndax loolu ma waxoon, coow lii ci loolu la jógee. Daal ne waaye sëñ Béthio wéy na ak sañ-sañam ba, nañ ko bàyyi ak sañ-sañam ba, yéen na ngeen tënku ci sunna ak jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Daal ne sëñ Sall bu dee ñaar nit ngay àndal da nga yeggal.
Macha Allah.
Waaw, bu sëñ Mountakha di kilifa ak Cheikh Béthio jàkkaarloog njabootu sëñ Béthio ne leen topp leen ci ginnaaw diw, ku ko def raw nga, ku ko deful yaag caat. La preuve. La preuve. Da nga koy gis.
Ci naka?
Ah, ku ngeen gis Touba.
Ndi sëñ Saliou Ndigal.
Ku ngeen gis biir Touba.
Sëñ Saliou Ndigal.
Ku ngeen gis ab liggéeyam biir Touba, kan ngeen gis kilifa Touba yi di ko liggéeyloo? Boo nee ab taalibe nga te nekku tënkuwoo ci ndigal, waaye dañ waxan dëgg nag, nit du nax boppam. Déedéet, sëñ Béthio xamee wuñ ko woon muy mu xamee, daanañ ko xamee muy togg yóbbu hôpital, waaye tabax ay hôpital ak tabaxi jàkka ak yooyu, xanaa jàkk jumaay Janatu Maxwa gii.
Waaw, ci ndigal.
Xam nga lu ñu ñi xamee woon sëñ Béthio, sant di rey, di togg muy neex, di jox jaam ñi, di waay sëriñ Sall ak di ko feccal. Leneen lu la waaye waxul dëgg. Waaye buñ déggee ñuy tabax, ñuy toggal ay daara, daanañ sëriñ Saliou Mbacke la, yoonam newul ci keneen. Lépp lu Cheikh Béthio am, mi ngi ko am ci cant gii, mooy topp ci ginnaaw njabootu, topp ci ginnaaw Serigne Saliou Mbacke, topp ci ginnaaw njabootu Serigne Saliou Mbacke. Boo nee Cheikh Béthio nga àndal te nangu woo topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbacke, waaye xam nga ne juum nga. Déedéet, juum nga. Nit nag du nax boppam. Nit ku ne boo nee ci dëgg xam nga, boo nekkee ci loo xam ne am pola xam nga. Waaye nag yaa moom sa bopp, sañ nga lu la neex defal. Waaye ñun daal ñu ci ginnaaw sëñ Sall ndigal, mu ne ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke nekk ci ginnaaw sëñ Mountakha. Ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Di leen ñaanal yéen ñii di waa Univers Info ak Canal Plus, Dakar Plus, Yàlla yokku leen.
Univers Info. Amiin, amiin.
Ba mu doon ay chaînes yu bëree bëri.
Amiin waay Fall, amiin.
Lii ngeen def nag dafa bokk ci wane Cheikh, wane mbirum Cheikh Béthio. Yéen a ngi ci biir liggéeyu Cheikh Béthio.
Alhamdulilah.
Ndax sëñ Saliou Mbacke moo ne su ma toogee nga jox ma ñu fay la 10. Nee na nit toll fële di ma jox, nga yóotu sa loxo joxal ko. Nee na buñ ko ci waroon fay benn, dana ko ci fay 10.
Macha Allah.
Daal na Cheikh Béthio Koo tinul Yàlla jéggal ko.
Allahu akbar.
Dane Cheikh Béthio koo tinul Yàlla jéggal ko.
Alhamdulilah, Yàlla ñu tinu.
Mbaa Yàlla naa la dootuma noppee mbaa Yàlla ko ànd ak yow. Cheikh bi la sëriñ bi da ko mboyoloon damm xalim ak bàkkaaram. Sëriñ Béthio, sëriñ Sall da ko mbaa Yàlla mooy boo juumoon ba def lu naqar Yàlla, dan la koy fay fukk ba pare yokkal la ko.
Macha Allah.
Loolooy mbaa Yàlla. Loo def day neex suñu borom. Waaye nag du tax nag waaw ngay ruur. Boo jee ruur nag yegg koo, boo jee ruur rek yegg koo ca mbaa Yàlla ga. Kon ñu ngi ñaan suñu jàmbaar ja Yàlla fayal ñu ko, muy sëñ Béthio. Di sant suñu waajur yi ànd ak sëñ Sall, di ay waajuram ak rakkam yu baax yi. Di ñaan sëñ Cheikh ndigal, sëñ Sall ndigal, Yàlla saxal ko fi, yàggal ko ba doxin wu rafet wii. Ñun de sagal nañu, ñun sagal nañu, ñun sëñ Béthio la ñu am. Ku jaar ci yoon wi rafetal mbirum sëñ Béthio, sagal nga ñu. Te sëñ Sall ci la topp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall. Macha Allah, mbokk internet yi, gis ngeen jotaay bi nga xamante ni amaloon nañ ko ak jëwriñ Adra Fall. Macha Allah, yor fi nga xamante ni moom mooy gétt gi, nag yi nga xamante ni moom la ñuy séddale ci waa kër sëriñ bi yëpp, moom mooy ci dox ba mu mat sëkk. Nee nañ tey ñu ngi mujjantal ci liggéey bi, ndax suba la ñuy defar mbir yëpp nga xamante ni moo war a dem ci waañ yi. Mu doon liggéey bu am solo ak waxtaan bu am solo bi ñu ko def. J'espère que ça vous a plu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt, beneen numéro ba tey ci actualité li nga xamante ni moom mooy Màggalu Touba 2023. Jërë ngeen jëf.
ويسير الردى من الواسع الوهاب، فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.